Welcome back to my channel, guys. It's Barrifemme again. Today our recipe is lamb dibi. I did the chicken dibi and it was so good. I've got so many reviews from it. I'm gonna bring a lamb version, and guess what? We have our femme to add to it, so don't go anywhere. Stay and wait for our recipe like we always do it. Slay in the kitchen. Mbokk yi, waaw, tey ma isil leen nag lamb dibi bu gaaw, muy ab dibi li ndawal. Defoon naa fi bu ganaar, waaw, ndax doomi li cin gaaw la koof nag, foog ma jéem a utati leneen rek lu ma génnee ngeen mun a def di leen bégal. Ñu def nag tey bu afra bu laam, te fii lañ koy defee, ndax nag damaa am xeeti lakka mbe biti, waaye am naa nag sama ay jeeg yoo xam ne si biir la ñuy lakkee. Léegi nag ñu taalagum suñ gaal. Waa mbokk yi nag ñu commencé. So what we're gonna do first is we're gonna add salt to the lamb, muy xorom, just a little bit of salt. Just salt, nothing else. We'll be adding other stuff later, so just stay tuned and watch how we're going to do it. Give it a quick mix. Yeah, that's my favorite word. And then we add it to the pan. Right, we've started grilling it on the stove. So what you keep doing, make sure you open all the airways on, I mean your windows and everything, so that, because it generates a lot of smoke. Muy saxaar bi rek, ibil sa tijjil sa fenêtre yi, muy sa palanteer yi, waaw, nga xam ne nag saxaar bi du lii. Waaw, ndawal bi nag gis ngeen dog yi leen ko dog. I'll just give you a better zoom of it. Gis ngeen dog yu em ngay dog, dog yi na em na sew, mu mun a gaaw a ñor, ndax fii gis ngeen ne ñun suñ ndawal yi day gaaw a ñor. So bii moom nii nga see nekkeek moom rek. Okay, first of all, the grilling technique is we want to grill this here without the water cooking the lamb. So what you're gonna do is you can just take a tissue kitchen roll and dab all the water out so that it can have that afro taste, which is dibi. Waaw, soo bëggee mu am xeeti dibi bi mel ni nag si biti leen ko lakkee, ndox bi nii nga see nekkeek moom, danga koy fomp. Waaw, di ko fomp nii nga xam ne grill bi di grillal boppam, waaye du nekk si kii bi. Gis ngeen nii rek nga see nekkee moom di fomp. Okay, wipe everything off. Voila. Right, and then we continue. Right, moving on to the next step. These are the stuff we're going to be blending in the mortar and pestle. So that's my paprika, that's cayenne pepper, this is basil, mustard seeds, Maggi, Himalayan salt, pink salt, sorry, and the bird eye chilies. Okay, this is chili powder, a little bit of chili powder I'll be adding as well. So we're going to blend it all in here. I'm going to be adding half a teaspoon of each. That's like half a teaspoon. There we go. That's the paprika. Half a teaspoon powder left here. That's a tablespoon of salt. The pink Himalayan salt. I've been recommending this, guys. It's so nice. That's the basil. Dried chili. So I've just took like 5 of it. That's it. Not a lot. It depends on how spicy you want it to be. This is our mustard seeds I'm gonna add. Waaw mbokk yi, gis ngeen nag lii yëpp naa ko def si screen bi, muy écran bi, nga xam ne nag di ngeen mën a uti. Waaw, suñ poobar bu yem. That's like quarter a teaspoon of black pepper. This is chili powder, hot chili powder. It depends on you. If you do not like chili, do not put it there. But I like chili, so I'm putting it there. That's it. Maggi cubes, I'm going to add it here before we start blending. So voila, we've got everything here. I've just put a little bit of basil because it tastes so nice with lamb. I like to use this big pestle because it blends it faster.
You have to make sure this is grounded, well grounded. We need a smooth texture. We don't want any bits in it. So it depends on you. You can choose where to ground it, but just make sure everything is well blended. Fire, fire, fire. Wow. Oh, man daal dama ragalati, xamalatuma lii dara. Ay la oto kër moo tege nii de. Lii laa leen walal fii, oto bu bees ak kër bu bees. Trial rek seet. We're back here, guys. You can see we're starting to have a nice color. So make sure you keep checking on it. You don't have to leave it there for that long. I turned it off whilst preparing the suya powder. So what we're gonna do is, we can see that there's a bit of oil rendering from the lamb. We're just going to be dabbing it. Muy diwlin bi génn si ndawal bi nag, bugguloo diwlin bi. Dangaa nekkaa moom nii rek di naxante rek, moo tax lii patient la rek. Yomba na, gaaw na si reer boo xam ne plan loo ko, am gan yu la beesa rek nga teg ni defal leen feem bu bees. Ne leen tey Barrifemme laa bëgg, gis ngeen. So you just keep dabbing it like that. Go away. The taste is so nice and authentic. It looks like it's been grilled outside. So to ensure that you get that, you have to keep dabbing. Waaw, jox leen ma nag noppa bu baax bi nga xam ne boo defee mun a am bu Barrifemme bi. Noppa bu baax bi laa soxla, bu leen ma jox noppa bu bon bi. Ok, gis ngeen nii leen see nekkee moom rek. Diwlin bi nag yëpp ngay jël. Masha Allah. Let me give you a better zoom. Waaw kay, yéen a ngi gis. Aweeku lii daal nii rek nga see nekkee moom, naxante nga moom ba egsi fii. Ñu daal di jël tuuti, little bit, not too much guys, just a little bit of what we blended earlier on, and we're going to add it to it, just a little bit, because we'll be putting it on top of it when serving it, so you don't want to put a lot. So next we're going to put our onions. I just took some onions, 2 onions. Don't put a lot of onions, just waaw, xam ngeen ne nag foog du ma mun a fàtte nag suma oignon yi nag, ndax man moom dama bëgg yi. Waaw, ñu daal di ko dog dog yi. Ah, ana Fat Samba, Fat Samba afra gaa ngi nii. Waaw, dafa afra nag ba fajar. Wax samba xay morom yaaxul dara si sa mbaax, foog ma oo ko si afra bi ndax bii moom afra Fat Samba la. Ok, gis ngeen bëgguma si nag di ñoŋ muy oignon bu bari, so we just do this. Gis ngeen nag nii leen see nekkee moom rek. Make sure you dab all the oil out so that the smoke, it doesn't cause a lot of smoke, and make sure you don't use too much, you don't leave too much fat on the lamb. Muy graisse bi bu mu bari lool, ndax mooy te waral diwlin bu bari bi génn. Dina am graisse nag waaye du bari. Ok. Voila, we're done guys. Wait a minute, I'm just gonna show you how to present it. Mbokk yi, bu leen dem fen. Ah, ma woon leen nag naka la ñuy defee suñ feem buñ koy war a lekka, nun koo lekkee. Looloy whole point ñu defar suñ sunguf bi tey. Waaw, su ko defee su ñorul rek nga jël dugal si fuur, bu dee nga ñor def bàyyi ko ba mu ñor soog a def nag li maa def nii. Right, we're just gonna use one onion. You don't need to put everything, just slice few slices on top of it. So half of the onions are half cooked and this is not cooked. So we're going to slice this on top of this before we add the grounded powder we blended earlier on. Muy sun onion bu ees lañ jël nii rek, dog ko dog yu em. Then we take this yellow classic mustard. I normally use the Dijon mustard, but this time around I'm gonna recommend this yellow classic one. It's really nice as well for your dibi. So what we're gonna do lastly is we're just gonna add the powder we blended earlier on. Muy sun sunguf bi ma leen wonoon, feem bi la leen Barrifemme isi la ci tey, ngeen def bu sunguf rek daal di ko suy. Ah, gi yëg ci sa bopp, ndax bii tamit moom am na solo, macha Allah.
So nga daal di def nag lu la si neex rek, su la neexee nga suy lu bari, su la neexee nga suy lu em, booy lekka tam nga suy ko moom. Yeah, we like to eat it in this brown paper. I got it off Amazon. I'll put the link in the description box. Ñor na xom,